Mujaddid. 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 Mujaddid.
Bokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di balu xaq say balu xaq, di sàkku si yéen ñaan sa di leen ñaanal. Tey ñu indi woon lan moo di responsabilité wote ci islam, mooy tànn njiit ci islam. Ndax bu ngeen seetloo fan yi ñu jëm, war nañoo def benn wote boo xam ni mooy wote kan suñu njiiti gox-goxaan, ñan lañ koy fal. Loolu nag islam noppiwu ci, ndax tànn la. Sa tànn mooy tànn njiit. Islam xamle na naka la ñuy tànn njiit. Buñ seetloo fii ci suñu réew mi, mën nañoo folli waaye mënuñoo fal, ndax saa yu nu falee ka ñuy fal dañ koy fal ni kooku de bu yëgoon. Nit ki war naa xam loolu muy waaj a def, muy dimanche bii ñu jëm, loolu lan moo ci responsabilité moom, ak keroog bu taxawee suñ borom lan la ko ci suñ borom di laaj ak moom lan lay doon. Moo tax rabitatul aimma bu Thiès, mooy imaam yi nekk ci Thiès yëpp, ñu tënkoon suñu xutba tey pour waxtaan ci thème boobu, ndax loolu rek mooy xutba, mooy xool li nga xam ni jullit yi ñoo ngi koy dund wala ñoo ngi koy waaj a dund, sa islam am ci gis-gis, ñu indi ci lan moo ci oriento islam ak islam loolu lan la ci wax, ba nit ki bu koy def mu xam ni lii lii la ko ci islam wax, moom mu jël responsabilité am ci amaam Allah. Kon mooy xutba bi nga xam ni dañ koo mànkoo ci mbooleem Cees kaay bi yëpp, imaam yëpp bokk ci xutba. Ñu bëggoon a taxaw fii leeral ko pour jullit bu nekk am lu mu ci mën a jële, yóbbaale ko ba bu wote ba jotee mu mën a def li nga xam ni moom la ko réewam sant, la nga xam ni moo ci responsabilité borom bi, moom it mu bàyyi ko ci xel. Moo tax ginnaaw bi ñu santee Yàlla mi nga xam ni moom kese moo yeyoo sañ, wa nashkuruhu, ñoo ngi koy ndokkeel moom borom bi subhanahu wa taala, ñoo ngi sàkkoo ndimbali ko ci moom, ñoo ngi ñaan ci moom mu jéggal ñu suñuy bàkkaar. Ñoo ngi koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu suñuy ñaaw teefi jëf ak suñuy bon boni bakkan. Yàlla na Yàlla musal suñuy bon boni bakkan, jéggal ñu suñuy ñaaw teefi jëf. Di seede ni képp ku Yàlla jubal amul kenn ku la mën a dëngal. Képp ku Yàlla jubal amul kenn ku la mën a dëngal, waaye képp ku Yàlla dëngal amul kenn ku la mën a jubal. Ginnaaw bi nga ñoo ngi seede ni Yàlla moom kese mooy buur bi ñu war a jaamu, te ñoo ngi seede ni Muhammad jaamam la, sa ndawam la, moom ko yónni. Moo tax ñu ni ibadallah, ñun jaamu Yàlla yi, nañ uusikum wa nafsi bi taqwallah. Moo ngi ñuy dénk ragal Yàlla, moo ngi ñuy dénk topp Yàlla. Waalamu an al intiqabat wasilatul tahbir ani rida wa bo. Na ngeen xam ni wote yi ñu jëm, muy élection yi ñu jëm, lenn rek lay tettale, mooy gërëm nga ci li fi nekkoon wala bañ nga ko, wala d'accord nga ak moom wala d'accordoo. Boo woteelee lu favori ci ki fi nekkoon, mooy d'accord nga ak moom. Boo ko woteelul, loolu mooy d'accordoo ak moom. Wa intiqabat ruasa baladiya fi salisi wal isrin min shahri yunaari ak jaari 22 wa alfayn. Na ngeen xam ni, comme nañ ko xamee ñun ñëpp, naka élection yi nga xam ni moom lañ jëm di 23 janvier ci bii ñu jëm, muy dimanche, na ngeen xam ni élection la loo xam ni jullit bi war na cee mën a manifester li nekk ci biiram, ci mu wane ko ci biti. Mu ni fursatun lil muwattinina amal muslimin, xaasatan taabiri an inkaari sidaadi fasadi alxulqi alladi yasuu almujtama, xaasatan wa zahiratan misli jinsiya. Mu ni war nañoo xam ni Élection yi lan la war a def ci yow? Mooy war nga am li nekk ci yow, war nga koo mën a génne ci jikko yi bo jikko yi nga xam ni ñun moo ngi koy am. Ay élection war na ko mën a fese, war na ko mën a fese. Jikko yi nga xam ni moo ngi daw di dugg ci suñu askan, mel di laal suñu société, ba nit ki ni mu war a mën a dundee sax loolu mën koo wala mën a gàllankoor. Loolu war na cee am ay tettal yu leer yoo xam ni war na ko mën a fas manifester ci wote yi, war na ko mën a bàyyi xel. Ndax am na luy daw du rot suñu société ci ay ñaaw jikko. Dégg ngeen fan yi lu gën a bari ci kii ci liggéeyukaay yi, mooy détournement yu bari yéen a koy dégg. Koo xam ne ndax ñun dañuy bàyyi, dañuy fal koo xam ne bu ñëwee lan li nga xam ne moom lañ ko déggoon ci suuf wàllu kees ko dañ koy pasar pasare, wala suñu hôpital yi nga xam ni ñoom ñoo ko war a saytu naka lañ ci doxee. Nit ki yooyu yëpp war na cee bàyyi xel, xool kan moom moo gën ci lii ñu koy ñuy laaj mu def ko. Mu ni yoon la woo xam ni ñun ñi nga xam ni dañuy wote, rawatina jullit yi, ñu bàyyi xel ci bon boni jikko yi nga xam ni moo ngi laal suñu société. Nit ki war cee bàyyi xel, xam bu baax buy wote naka lay wote ak kan la koy def. Wa bima anna al masuliyat lahu dawlul kabir fi irsaati al mujtama wa islaqihi, wa kama annahum zarihatun wa madxalun li tasribi saqafat wa xadarat al garabi alladi la tunasabu haqidatana wa qimatuna al samqa. Kon na ngeen xam ni masuuliya la, mooy responsabilité la boo xam ni moo ngi nekk ci loxo ñi ñuy fal. Ndax nit ki boo ko joxee, boo ko falee, am nga responsabilité boo teg ci moom. Sañ naa doxal ci sa tur, sañ naa signé ci sa tur, sañ naa def lépp ci sa tur. Waaye bu boobaa lépp lu mu def, bu dee yow yaa ko faloon, loolu di nga ci am sa cër. Dina ñëw ci biir xutba bi insha Allah. War ngay na bàyyi tamit, war nañoo bàyyi li ngeen xam ni ñoo ngi koy roote bitim réew, convention yi nga xam ni ñoo ngi ay ratification la, suñuy njiit di ko signé bitim réew, te buñ ñëwee di ko doxal ci suñu réew, sa loolu dëppoowul ak suñu diine, dëppoowul ak suñu mbatit, dëppoowul ak suñu kersa, sa ñoom ñoo mel ni dañ koy jëlee ci ñoom di ko indi di ko installé. Na ngeen xam ni loolu war ngeen cee bàyyi xel, kenn ku nekk bàyyi ko xel, xam ki muy woteel, ndax kii kuy jëli ay rectification la di ko signé, bu ñëwee bu ko dugal ci liggéey, ndax ñoom ci seen loxo lay loolu mën a jaare dugg ci réew mi. Waaye bu du woon ñoom dañ ko fa signé, mënuñu koo dugal ci réew mi. Kon suñuy doom ak suñuy jarbaat ak suñuy sët, ñun ñëpp mën nañu cee mucc. Kon nit ki war nay xam lii bala muy jug di dem di wote ji, mu xam yan responsabilité moom la Yàlla gàllankoor ci boppam. Ndax population bi kat, ñun ñoo mën a defar suñu jëmm, ñun ñoo mën a sàmm suñu réew, ndax buñ ko sàmmee ci loolu kese lay Yàlla jog bi sàmmal ñu ko. Ndax Borom bi subhanahu wa taala moo ni: inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu ni Yàlla du wàcc mu du ñu soppili suñu jëmm, suñu société, lu du ñun société ñoo mën a jël suñuy responsabilité yi, dogalub Yàlla ñëw fekk ñu ci, ñu am société bu naat, am xale yu jub, am société bu Yàlla gërëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tax nit ki am responsabilité ci li muy tànn. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: sinfaani min ummati iza salaxa saluxa nnaas wa iza fasada fasada nnaas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ñaar ñii ñoo ngi ci sama xeet, bu nu baaxee xeet wi yëpp baax, waaye buñ safaanoo xeet wi yëpp safaanoo. Ñu nu ko ñaan ñooñu mooy ñan? Munu al umara wal fuqaha, moom mooy buur yi ak boroom xam-xam yi. Njiit yi ni jiite, moo xam président de la république, Moo xam ab maire yi ngay jiite, comme nii ñu koy waajee taxaw waral suñu xutba bi, moo xam ab imam nga, moo xam koo mën a doon ci njiit yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne baaxu la nga jiite moo ngi nekk ci sa loxo. Boo baaxee rek ña nga jiite baax, waaye boo bonee rek ña nga jiite bon. Na ngeen xam ni lii taxaw seetlu la bu nu am ci fan yi, ndax fan yi gis ngeen benn lu ñu dugaloon ci suñu assemblée pour wote ko, gis ngeen juróom-ñaari ni tisina tisata ratin ñoo juróom, ñoom juróom-ñeenti ñooñ sax daa mel ni seen mbon sax alxuraan préparé na ko, waxoon na ko. Non, ndax ñoom daa mel ni juróom-ñett, juróom-ñeenti ñi nga xam ni ñoo reyoon gileemu saalix ga, juróom-ñeenti ñooñu daa mel ni moo ñoom ñoo taxaw suñu assemblée bi daa di wax ni mbirum góor jigéen exagéré nañ lool. Kon yonent bi li mu waxoon mu ni boroom xam-xam yi, bu dee boroom xam-xam yi, gis ngeen fan yii benn boroom xam-xam buñ préparé boo xam ne daa mel ni dañ koo yabal, moom mu taxaw di mel ni di wax ni alquran waxul ci wàllum góor jigéen lenn. Kon koo gis ngeen li yonent bi waxoon, dangay gis ni daa mel ni dañ koy dund, ndax li mu waxoon ni ñaar ñii buñ baaxee xeet yu mën nañ caa baax, buñ bonee xeet yu mën a bon, muy buur yi ak borom xam-xam yi. Kon lii moo doon xutba bi njëkk bi. Ñu dolli ci xutba bi ñaareel, mu ni an alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala man tabia al huda. Ibadallah, bina ala tilka tawjihat rabbaniya wa talimat almuhammadiya tunasiba rabitatu aimma wa duhat farqu Thiès jamihi almuwatinin bima yali. Awalan, an yaxrifa an al ixtiyaarahu masuliyati amama Allah taala, sayuhasabu alayhi hadan. Qala taala: man yashfahu shafaatan hasanatan yakun lahu nasibu minha, wa man yashfa shafaatan sayyi'atan yakun lahu kiflu minha, wa kana Allah ala kulli shay'in muqita. Thaniyan, an yata'akkadu ala kafati al-amaniyati liman yasuwitu lahu. Qala taala: anna khayra man istahjarta alqawiyu alamin. Salisan, an yakuna ba'idan an at-tahsib al-qabli wa ta'ifi wa manfati shakhsiyya. Qala rasul sallallahu alayhi wa sallam: man ista'mara rajulan ala xisbatin wa fihi man huwa arda lillah min faqad qaana allah wa rasul. Rabixan, an yakuna ixtiyaaruhu sujjaan susus aljinsi wa ahwaluhu wa tadammana ma tawqiqat zaxamaina addini wa sinaa fi sinaaliya siyanati qimatu tawfiqatihim. Qala taala: wa taawunu ala albirri wa taqwa wala taawunu ala al ismi wal udwan. Bokki julli bi, xutba ñaaleel bi di continuer lekk di leeral responsabilité kiy tànn ak tomb yi nga xam ni moom la ñu sàkku ci képp kuy dem di wote bi, topp yi bala muy jug mu bàyyi ko xel. Kon ginnaaw bi ñu sukkandikoo ci tabax gi Yàlla tabax société bi, tabax gi Yàlla tabax nit ak jël ko responsabilité, jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw xamal ñu lan la ñuy indi risaala bi, leeralal nañu ko. Kon ci loolu la ñuy sukkandiku ngir leeral umma bi lan mooy seen responsabilité ci buñ jugee di dem tànni, ngir ñu war a am juróomi ñeenti ponk yoo xam ni nit ki war na koy bàyyi xel bu jugee bala muy dem di wote ji, ngir mu mañ a sàmmonteeg li ko diine wax. Bi ci jiitu, an yaxrifa ana ixtiyaaruhu masulati amam Allah. Balaa kenn jug di wote ji, na nga xam ni la ngay def di ko defi di responsabilité tànn la, dinañ la ko laaj ci kanam Yàlla. Bu jàpp ni ñoom yow mi jug di wote ji, li ngay waaj a def farata la ci, sopp nañ ko ci yow, waaye dinañ la ko laaj ci kanam Yàlla. Dañ na ko ku nekk xam. Wa yuxaasabu alay haddan, dinañ la ko régler, Yàlla dina la ko topp boo duggee sa bàmmeel ëllëg yowmal xiyaam, dinañ ko laaj. Buñ deene nag wote di comme noonu la, ndax wote tànn la, mooy tànn njiit lu baax li nga xam ni wala njiit lu bon li nga xam ni moo lay jiite ci àdduna. Kooku balaa kenn jug war na koo def ci xelam, War na koo def ci mantiqam, war na koo def ci xaalam. Ginnaaw bu mu xamee ni loolu la, ñu ni ndax loolu mel ni yow da ngay laaj ni yow li nga ma wax, li nga wax nii, lan mooy dalilam, lan mooy dalilam ci Alquran? Ndax Alquran a ko wax, ndax sunna ko wax, ba nga wax ni lii ñu leen wax nii responsabilité bi bu rëy la ci kanam Yàlla, loolu foo ko teg? Dama naan la waaw, Alquran moo ñu ko wax. Alquran moo ñi man yashfa safaatan hasanatan fa lakun nasibu minha. Képp ku tànn tànn lu baax, na nga leer ne am nga ca cër. Loolu la ñu Alquran wax. Wa man yashfa safaatan shay'an fa yakun kiflun minha. Képp ku tànn tànn bu bon, na la leer ne yow am nga fa cër. Kon lu leer la nga xam ni kon nit ki bala muy tànn na tànn. Hadis wax na ko, Alquran wax na ko, ay Alquran baa ngi nii mu leer nañ ci Alquran, ci képp koo xam ni bëgg ngaa wax nit ñi dëgg nga wax leen ko. Muy képp ku jug di tànn na nga xam kan ngay tànn, ndax diñ ko waxee woon suñu début xutba mooy sénégalais mën nañoo fal, mën nañoo folli, waaye mënaguñoo fal, ndax falaguñu ku dëppoog ñun ba tey. Waaw, ñu bàyyi xel ci loolu. Ñaareelu point bi mu ni yataakkadu ala kaafatul amaana man yusawitu lahu. Mu ni yow mi jug di tànn war ngaa def ci ñii di la laaj say carte, yow nga xool kan moo ci gën a wóor, kan moo ci gën a maanu, kan mooy koo xam ne boo ko dénkee alal bi du ko détourné, du ko détourné. Ndax ñoom dañ koy sàcc, waaye dinañ ko jéem a rafetal. Ñoom ñuy sàcc milliard daal dañuy détourné. Ki nga sa xam ne day sàcc ginaar wala montre, moom day sàcc. Ñun noonu lañ ko kiyee. Waaye nag ñoom ñii taxaw di la laaj, war ngaa xool ñoom kan moo la ci doy, kan mooy koo xam ne buñ ko joxee suñu suuf sii muy suufu Thiès du ko jël pasar pasaree ko, jox ko benn promoteur moom mu dem tëgg ko jaay ko lu ko neex. Nga gis askanu lëm di lënkaloo ci benn kii ci bi. Nga xool koo xam ne am na projet de société, programme yi ngeen koy xool, bañ a far nit ci ma damaa neex rek wala dama koo xam. Kon kooku war nañ koo xam. Waaw, ndax li tax nga war koo xam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax, borom bi subhanahu wa taala dana anna xayra man istahjarta alqawiyul amin. Yonent bi sallallahu alayhi, suñ borom subhanahu wa taala dañoo waxoon ni ki gën ki ñuy tànn mooy ki gën a wóor, mooy ki gën a doy, mooy ki gën a am compétence. Nit ki li muy def na am compétence bi ba doo ko koo jox, na wóor ngir du la ci wor. Xool leen suñu hôpital yi, hôpital bi boo demee amul dara. Sa ñoom maire yi ñoom ñoo ko war a def. Amul hôpital bële boo demee amul dara, kenn équipé wu ko. Suñu tali yi da nga fiy jaar, mu ñu waroon koo defar duñ ko defar, bàyyi ba élection ñëw ñu jéem laa nax. Kon nit ki war naa xam ki muy tànn mooy kan, ndax ñoom benn bis rek lañ leen soxla, muy dimanche. Buñ paree si yow pare nañ ci ba juróomi atati. Sa bis boobu nag war nga koo respecté ba xool ki lay amal njariñ nga jël kooko teg ko si sa kanam. Kon li ñu loolu lañ ci Alquran wax. Kon ñetteelu tomb bi, wa an yakuna baidan an tahsibil xabli wa taifi wa manfaati saxsiya. Yow mii jug di wote ji, war ngaa tànn koo xam ni bu mu nekk koo xam ni da ngeen a bokk kuréel rek moo tax maa ngi moom dañoo bokk kuréel rek moo tax ma tànn ko, loolu islam bi ci d'accord. Wala maa ngi moom dañoo bokk xeet rek moo tax ma tànn ko, loolu islam bi ci d'accord. Wala moom mii bu faloo dina ma amal njariñ man sama bopp moo tax ma tànn ko, loolu islam bi ci d'accord. Kan lañ war a tànn? Mooy ki am compétence, sa sawar ci liggéey, sa man ko xam ko bu baax, kooku lañ war a tànn. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam lu mu ñu wax ci loolu, yonent bi dani man istaamala rajulan ala xisbatin wa fihim man huwa arda lillahi min faqad qaana allah wa rasul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñuy tànn ñiit, yéen ñiy tànn ngeen dem tànn koo xam ni fa ngeen koy tànnee te ñi ngeen di tànn am na ku ko gën a mën fuuf, Nekk ca mbooloo ma, waaye tànnu leen kooku, kenn keneen moo leen neex rek ngeen tànn. Yonent bi nee na képp ku def loolu war nga Yàlla, war nga yonent bi. Yonent bi dafa wax ni képp ku tànn waay ci ab kuréel, ca ba nga koy tànn am na ku ko gën a man nekk ca kuréel ba, sa tànnu leen ko. Yonent bi nee na képp ku def loolu war nga Yàlla, war nga yonent bi. Kon ngeen xam ni ñii candidat yii di ñu laaj suñu kii, nañ xool kan moo ci am programme boo xam ni dëppoo naag Sénégal, programme bu dëppoo Sénégal. Ndax ñun xutba bi lu tax ñu def ko, fan yii passé dañ doon def jury des imams. Imam yi dañoo dajale woon ci benn hôtel bu nekk fii, woo nañ candidat yëpp. Boobu 13 candidats moo ñu wuy si, 13 candidats. Déglu nañu candidat yëpp, benn bu ne dañ laa teg di la laaj say programme. Imam yi ci Thiès yëpp ñoo ko defoon. Bu ngeen dee seetlu topp réseaux sociaux yi sax, ñoo ngi koy dugal benn par benn. Waaye déglu nañ leen, waaye ñun amuñu droit ni woteel leen Samba ba woteel leen Demba. Waaye jàngee nañ ci biir programme yooyu, am na ñoo xam ni indi nañu programme yoo xam ni yu sénégalais la, yooyu moom dafa yonu maanaam. Waaye am na ci ñoo xam ni ñoom buñ leen joxee réew mi ñu jaay. Ndax li ma ciy joxe dalil ci candidat yooyu ñu ñëwoon taxaw ñu leen ciy laaj, ndax benn question lañ doon tëjee: ndax yéen yow d'accord nga ci ñu criminaliser ngóor jigéen wala ñu duñ ko criminaliser? Loolu lañ doon tëjee question la. Ànd Nawle mooy coalition Ànd Nawle, dama koy wax suñ responsabilité ñu leeral. Commencé no coalition Ànd Nawle, Babacar Gueye moom moo taxaw ñu ni du ñuy wax waaw, du ñu déet. Kooku est-ce que ngeen tànn ko wóor na sëñ bi? Képp ku ko tànn bu góor jigéen amee si réew mi ci nga ba. Coalition Ànd Nawle moo taxaw janloog ñu ci bët ci imam ay bët sénégalais daal ñu ni du ma leen wax waaw, du ma leen wax déet. Lii lañ wax. Kon ku ko tànn la la leer ni kanamu Yàlla am nga ci bàkkaar bu mag. Ndax yonent bi sa keroog bi Yàlla di alak waa nu ba waa Lut, jaba soxna Lut ci nga xam ne moo leen doon dimbali ba ko ba mbugal ma ñëwee bàyyi ko. Kon loolu farata la ñu leeral. Léegi bi ñu leen dégloo ñoom ànd plateau bu mu doon dugal, ndax il faut ngeen xam, ndax ñun dañ leen doon déglu, di leen déglu kenn ku nekk lan mooy sa programme. Li tax ñu def ko mooy dañoo gis ni sénégalais mën nañoo tànn, mën nañoo folli, waaye mënaguñoo tànn. Ndax lépp xool leen élection yi fi am, soppite nguur yi fi am, benn bu ne dañuy yaakaar, waaye boo mujjul xeex rey bakkan la mujjee. Moo tax ñu defoon loolu. Ñu njëkkante waxtu, mënoon naa gën a yaatu, ñu njëkkante waxtu pour mën a leer rek. Kon nit ki buy tànn, bu mu tànn ci kii sama kuréel la, sama xarit la, ndax yooyu la yéen. Juróom ñeenteel bi nga xam ne moom la ñuy jeexale, di ko dénk suñ bokk jullit yi nga xam ne dañoo war a wote: wa an la yakuna ixtiyaaruhu sujaatan susuutil jinsi. Seen tànn bi bu leen ko jëmale ci koo xam ni day dimbali wàllum ngóor jigéen wa axwaanihi, wala mu koy promouvoir. Képp kuy promouvoir ngóor jigéen, muy parti bu mën a doon, muy coalition bu mën a doon, ba ngeen di tànn moom na ngeen bàyyi boobu moom. Ñu duñ wax kenn tànn dara, waaye dañ naan la boobu moom bu ko tànn moom. Boo mën a tànn nag moom yow yaa xam, waaye boobu bii nga xam ne day promouvoir ngóor jigéen mbaa muy wax lenn ci ngóor jigéen, kooku moom dañuy sàkku responsabilité ñu wax nit ki mu moytul kooko, mu bàyyi. Ngir lan? Ngir mu solidarité te daa mën a maa tawfiqaat zuama diiniya fi Sénégal wa siyanatin qiyamata tawfiqatihim. Ngir ñu solidarité sax bu nu dara sax, ngir ñu solidarité ak suñuy kilifa diine. Ndax loo xam ni sëñ Muntaxa dafa bind signé daal ni nañ ko fi araamal, sëñ Babacar Sy Mansour bind signé, moom sax da ko wax sax ci cérémonie officielle bi wax ko. Kooku ñun bu ñu amoon gouvernement bu responsable, keroog la ñuy def projet de loi yóbbu ko am demee da koy def ci sa rapport bi da ciy ànd, ñu def ko projet de loi yóbbu ko ensemble ñu wote. Bu ñu respecté woon suñu kilifa diine yi, loolu lañ waroon def. Mooy keroog bi sëñ Babacar Sy Mansour waxee nañ ko araamal. Waaye lu ñuy wax Fan yi dégg ngeen yàggul dara barki démb ñu exagéré ba dee, ah, naan ci nañ dissoudre Muxaddamatul Xidma, nañ nangam ak i nangam, nangam ak i nangam. Waaw, dissoudre Muxaddamatul Xidma moom, ñoom dàq leen réew mi moo gën a yomb. Ki mu koy digal kooku wàcc pouvoir moo gën a yomb mu dissoudre Muxaddamatul Xidma, na ko xam. Waaw, léegi kon nit ki war naa bàyyi yooyu, bàyyi ci xel bu baax ngir solidarité ak sunu kilifa diine yi. Lu tax loolu? Alquran dañuy waxoon ni taawunu ala birri wa taqwa wala taawunu ala al ismi wal udwan. Ndax loolu lu tax sëñ Muntaxa signé ko, sëñ Babacar Sy Mansour signé ko, pour mbon gi mën a laaña sa ñoom. Boo leen dee wax chaque jour dañ lay wax loo xam yow sax doo ko comprendre. Sa mbir mi na leen leer ne garab la bu ñuy jëmbat. Ñoom soxla wu ñu ñun ñii de, suñu sët yi ak suñu doom yi lañ soxla, xale yi doogu jut. Ndax ñun am na projet boo xam ni ñoom bind nañ ci projet Senex la tudd, bind nañ ci ay document. Benn document bi am na suñ président jumaa bi mës naa ko jox. Senex la tudd, boo xam ni xale yi naka lañ leen di préparer ci wàllum ngóor jigéen la. Moo ngi daw ci école yi. Am na ci yoo xam ne dañ koo ñemewul a génne, ndax ñun dañ cee teg, ñun ànd sàmm jikko yi dañ cee teg suñu tànk ni ngeen dawal ko ngeen rey ñu la yamale suñ bakkan bii lañ leen jaar. Ñun moom ba waxuñu du ngeen ko dawal de, waaye dañuy jéggi suñu néew ba pare doog ko dawal, ndax responsabilité la ci njiit lu ne, ci borom kër bu ne, bu xamee lool mu jug xeex ko. Kon ñoo ngi waaj ñuy wax foofu entre parenthèse, ñun ànd sàmm jikko yi bàyyiwuñu. Le 26 am nañu rassemble bu le 26 février am nañ rassemblement bu mag. Boobaa ñoo ngi ciy sàkku yéen ñëpp, ñoo ngi leen ciy sàkku yéen ñëpp. Incha Allah bu ñu génnee wote yi, comme que ñun dañoo bugg a taqaleeg politique, ñu bugg a bàyyi leen ñoom ba def li ñu def ba pare, ñu nit ñu xeex suñu xeex. Loolu kese la. Kon juróomeel bi, ñoo ngi sàkku ci bépp candidat boo xam ni da ngaa nekk ci wii ngay wax jàmm di indi jàmm. Ñoo ngi sàkku ci bépp candidat muy wax jàmm di indi jàmm, ndax benn candidat amul responsabilité muy yëngal jàmm réew mi. Ñoo ngi koy sàmp tamit ci ministre de l'intérieur, di ko sàkk tamit ci préfet ak gouverneur, ñoom ñu indi organiser wote yoo xam ni wote yi jàmm dina ci mën a lor. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru wa astaghfiruhu. Rahim.
Mujaddid. Mujaddid. Mujaddid.